Li ci yéenekaay yi.
Abdoulaye Bop yàlla mbin nafiyo ko.
Joka njal El Hadji Mouhamadou Biteye mexemen.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm.
Bu baax a baax a baax.
Tabaar fakal la.
Naka balcon ba?
Waaw, tabaar fakal la.
Yaa ngi jafandu.
Tabaar fakal la, waaw.
Jërëjëf Bob Abdoulaye, mu mel ni nag yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëyandoo tey jii. Dañ koy tàmbale ak Walfadjri quotidien bi nga xam ne dafa mel ni nag Walfadjri gannaaw mbéj ba ñu amoon ci jamonoy président Macky Sall, dañoo daal di tollanti itam beneen mbéj bu ñuy yootaat.
Mangoog Walf Quotidien moom la xëyee ci fan yi ñu jëm. Ku taal sa télé te seeno signal Walf TV, jàppal ne coupé nañu signal googe. Lépp a ngi war a jóge ci dogal goo xamante ne TDS jël nañ ko ci njiital docteur Aminata Sarr mi fas yéene coupé signal Walf TV. Jot na leen a dànkaafu kilifay Walfadjri, jox leen bataaxal guy wone ne daanaka ñàkk fay li Walfadjri amel TNT toll ci 10 million ak yu toftal. Loolee tax na nag TDS ñoom sàkku ci daar daar ñu fay li ni mel, maanaam maanaam wàccoog payoor gi. Buñ ko deful, Walf TV dootul tàkkati. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien ci jamono joo xamante ne presse baa ngi dund jafe-jafe yu tar. Bokk na ci stade ak suñu lamb daanaka amatul ci koski, génnatuñu, liggéeykat yu bari ya fa ne daanaka ñàkk nañu seen xëy. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien.
Ñu ñëw ci Las yéenekaay.
Las, coowal muuraay ci école yi. Yéen cabinet gannaaw kaddu yu tukkee ci premier ministre Ousmane Sonko mi xamle ne dootuñu nangooti ñu tere muuraay ci école yi. Loole nag jur na coow ci jamono ji, ndax église bi jot na tontu jaare ko ci abbé Latir Ndiaye. Jot na dànkaafu premier ministre ña xoolaat ay kàddoom, ndax woy gi këpp gaal kenn du ko woy ci tefes. Bokk na ci ne amul loo xamante am na loo xamante duñ ko waxtaanee ca penc ma, dañ ko war a diisoo potum biir néeg ba noppi. Bokk na ci conseil national bu laïc, ñoom jot nañu itamit ñaawlu doxalin gi ni mel. Église bi dal na ci Ousmane Sonko. Mu ngi ci yéen bi di L'As.
Tribune yéenekaay.
Tribune, El Hadji Mouhamadou Biteye, Abbé Latir Ndiaye moom la xëy dalal. Dal na ci Ousmane Sonko, xam le ne yenn ci kaddu yi, yenn ci loxo yi ak itamit yenn ci doxalin yi, daanaka waruñoo jox leen kaddu gi ñuy wax loo xamante ne daanaka mun naa yëngal lu bëree bëri. Ba tax na mu dànkaafu Ousmane Sonko, xamal ko ne na jiital yar ci ay kàddoom, nay bind tënk ko ci wàllu diplomatie. Bokk na ci na jógee ci opposant gamu ne woon, du moyu gatsa gatsa gamu ne woon, te jéem a saafara jafe-jafe yi askanu Sénégal di dundu. École catholique bi jot nañoo dànkaafu nguur gu bees bi jaare ko ci Ousmane Sonko, premier ministre.
Le Quotidien
Le Quotidien, coow dina cobboy ci mbirum muuraay ak Ousmane Sonko lam ci jotoon a xamle. Ci jamono ji nag muri na lu bëree bëri, ba tax na coow ga ne woon ca mbir gi ni mel tegaat nañ ko ci penc mi. Privé catholique bi moom jot nañu réagir, dankafu premier ministre Ousmane Sonko. Bokk na ci Moustapha Guirassy, jaru ngi ñu denk wàllu njàng meek njàngale mi, jàpp ne kenn beru leen, kenn xañu leen yenn yi. Bokk na ci mbirum règlement intérieur fa la Ousmane Sonko waxee, ba tax na Moustapha Guirassy tamit jot naa tontul Ousmane Sonko. Mu ngi ci yéen bi di Bés Bi Le Jour.
Bés Bi Le Jour.
Réew mu amul koom dara newu fi, moom lañ fi fekk, bu ñu sukkandikoo ci premier ministre Ousmane Sonko mi jàpp ne réewum Sénégal foo ko natt ci jafe-jafe weesu na ko, ndax nguurug Macky Sall ga woon amul lenn loo xamante ne jot na ko joyanti ci réew mi laata muy dem. Mu ngi ci yéene bi di Bés Bi Le Jour.
Sud Quotidien yéene
Sud Quotidien càmbar na tolluwaayu réewum Sénégal ci wàllu koom, dara doxul. Nguurug Macky Sall ga woon bàyyu fi lenn, amul lenn loo xamante ne ci jamono ji nguur gu bees bi mun na caa suqaliku ngir mun na caa tënku ngir suqali réewum Sénégal. Jafe-jafe koom gu métte métti moom la nguurug Macky Sall bàyyil nguurug Bassirou Diomaye Faye.
L'info yéene
L'info ne Ousmane Sonko premier ministre wax na, tàqal na rip njiitu réew ma woon Macky Sall mi mu ne daanaka réew moo xamante ne amul dara ci la ñu mun a sukkandiku ngir mun a liggéey, koom néew fi, jafe-jafe neen moom la ñu bàyyee réewum Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko mi ñu ne ci jamono ji nguurug Bassirou Diomaye Faye tënku nañu ci bonne gouvernance, bokk na ci fexe ba wàññi njëgu dund gi ak itamit taxawu askan wi ci seen jafe-jafe. Moom la yéene bi xëyee.
Le Public.
Le Républicain ne dina jafe lool gannaaw li xew ci réewum Sénégal ak ñàkkum koom gi fi ne. Premier ministre Ousmane Sonko jàpp ne daanaka réew mi dañ ko yàq yàqeet balaa ñuy dem, moom njiitu réew ma woon di Macky Sall.
Source A.
Source A xëy dalal docteur Cheikh Dieng ma ñu jëlee yàggut ca ONAS, bind na bataaxal ki nga xamante mooy Cheikh Tidiane Dièye la leen féewale ba dàq gi ni mel mun a am. Yéen bi Source A xëy duñu ko gëstul.
Le Mandat yéene kaay.
Le Mandat dikkat na ci limogeage, dàq gañ ko dàq ca ONAS. Docteur Cheikh Dieng tontu na jëwriñ gi ñu denk wàllu hydraulique ak assainissement di docteur Cheikh Tidiane Dièye, mu ngi ci yéen bi di Le Mandat.
L'évidence.
Bëccëgu ñu jagleel naatal alam gi, maanaam jëmbat garab njëjëng, moom jot nañ ca amal li ni mel foofee ca diwaanu Saloum. Bokk na ci lu toll ci 200 garab yoo xamante ne jot nañ ko fa samp.
Le Soleil yéene kaay.
Le Soleil ne ma nga woon ca Touba Mbacké, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jëmbat na fay garab. Sàkku na itamit ci askanu ñu gën a fratal jëmbat garab ge, gën ko toppatoo ngir mu jur naataange fépp ci àddina gi, rawatina ci réewum Sénégal. Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké mi yor kaddu xalif général des Mourides jot a rafetlu li ni mel, daal di itamit jaajëfal Touba ca kanam ci jéego gu mag gañu ne def nañ ko ca.
Yor yor bi.
Parc bu gros porteur, bokk na ci Major Kandji mi ñu ne teg na loxo lu toll ci 7 camion transporteur yoo xamante ne daanaka ci jamono ji ña nga ca parquet bu gendarmerie. Yéen kaa bi xëy duñu ko gëstul ci xëtam bu njëkk.
24 heures.
Heure supplémentaire ak payoor gu demeewul noonu ak jafe-jafe ci wàllu dundu, loole am na ca Sabodala. Liggéeykat ya fa ne ci wàllum orga ñu ngi tàmbalee ñaxtu ci nekkin gu méttee métti goo xamante ne ña ngi ko fay dundu, ba tax na ñoo ña ngay woote wàllu nguurug Bassirou Diomaye Faye.
Dakar Times.
Dakar Times ne entreprise yu bari ci jamono ji sëngéem nañu, koom-koom ga demeetul noonu, lim bu takku ci ay doomi aadama mun fee jaare ñàkk seen xëy. Yéen cabinet ndorteel nguurug Bassirou Diomaye Faye neexagul bu ñu sukkandikoo ci Dakar Times, ne la koy firndeel mooy ñaari yéen kaay tëjagum nañu rap, lu demee ni suñu lamb ak stade feeñatuñu ci kiosque yi, kenn mënatu leen a jaay. Lim bu takku ci seeni liggéeykat, ëpp nañu 20 liggéeykat yoo xamante ne ñàkk nañu seen xëy. Dakar Times moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Ba tax na ci yéenekaay yi mënuñoo nafar tey stade ak suñu lamb ndax génnatuñu.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog sosa Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bi nag, ndax li nekk ci biir, nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.